Ci kër gi metti tax ma dugg gaal, wuti ji am pour indi jubali yoonu Barsa. Li ma foogoon du lii, yoon wee metti, ñi ma àndaloon def nañ ci géej gi, man ma teere fii. Oto du gaal, du péage bi pusal ma jaal, géej gi du tali ba saa yu la neexee wutali. Yoonu Espagne bi du fo, yombeewul li nga fo. Daj naa ay xeetu mettit yu ne ci gaal gi.
Bi ñu amee quatrième jour ci géej gi, ci la problème tàmbale, ngelaw li tàmbale, géej gi dafa, géej gi dafa ci naxoon, parce que moment bi ñuy dem, ñun waxoon nañu leer, waxoon nañu ne ci risque la ñuy demee.
Tekki fi mën naa ne soo ko gëmee. Wuy samay ndawi réew, déglu leen ma wax ak yéen.
Nekk nañ ci ndox mi, sonn nañ. Biñ dawee ay 3 jours la suñu lekk jeex, te am nañ 7 jours géej, 4 jours lekk ñu naan, ndoxu géej ngay naan.
Tukki baax na lool, waaye booy dem na doon yoon wu leer. Gaal gaa ngee di dem, xamal ko ni géej amul bànqaas. Doon taaw ci kër gi metti tax ma dugg gaal, wuti ji am pour indi jubali yoonu Barsa. Li ma foogoon du lii, yoon wee metti, ñi ma àndaloon def nañ ci géej gi, man ma teere fi. Oto du gaal, du péage bi pusal ma jaal, non non non, géej gi du tali ba saa yu la neexee wutali. Yoonu Espagne bi du fo, yombeewul li nga fo. Daj naa ay xeetu mettit yu ne ci gaal.
Man Sidi Diop maa bëgg a wax ak samay ndaw réew te xam leen ni on ne vit qu'une seule fois. Bëgg a tekki du ma taxa tayle sama bakkan. Tukki baax na, waaye aw ci yoon wu leer moo gën. Kon gouvernement bi, ngalawaay, jàppalewaat leen suñuy ndaw réew ndax ñu mën a toog fii ci seen réew.